Tey nag ñu indi leen mbir mu ama am solo ci wàllum képp koo xam ne bëgg ngaa tukki, képp koo xam ne dangay lijjanti tukki, mbaa nga bëgg a tukki, mbaa ngay sabab tukki, tey indil nañ la sa secret. Kon yow mi may dégg, bu nekkee am nga ab rakk wala ab mag wala ab xarit boo xam ne bëgg naa tukki, xalaat ko ci sa biir xel, di nga xam ki ma lay wax, bëgg naa tukki, kon bokk partagé ko ko, ndax am na njariñ, am na solo. Li gars yi di làq ci tukki tey laa la indi lu gën a gaaw li yéen leen di jox yépp, lii moo ko gën a gaaw te dafa yomb, te ku nekk yaa ngi tëb di dal, te lii dafa yomb. Képp koo xam ni yaa ngi jug ngir bëgg a tukki, moo xam réew moo bëgg a dem ak réew ma lu mu jafe-jafe-jafe dugg, incha allahu rabbi ñu indil la ci secret bu gaaw, da nga dugg réew ma ci jàmm ak ci salaam ak mbégte. Kon
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag.
Salaamaaleykum YouTube, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, siyaar leen, di leen ñaanal, di it sàkku ci yéen it ñaan, di wax ni bés bu ne, saa su ne, loo leen bég benn ñoo leen gën a bég fukk. Ndeysaan, mbaax dafa am solo, àndit bokk ko it am solo. Di leen wax ni jërëjëf, jërëjëfati sax laay wax saa su ne. Ndeysaan, xol bu neex, xol bu féex rek laay jur. Ndeysaan, bëggante dafa am solo ba noppi neex. Bu loolu weesoo, ñi nga xam ni suñu borom dafa dogal ñu bëgg a bokk ci chaîne bi, jàng xam-xam, bëgg di teel a jot ci vidéo yi, ñu ngi leen di wax abonné leen, like vidéo bi, laaj seen question ci commentaire yi te partagé ko. Di santaale bu baax ki nga xam ni moo ma doon laaj laaju tukki bi, yii ci question yu njëkk yi la bokk, waaye fàttewuma ko woon. Gis nga ñax gi ba ma ko daggee yàgg na ba ko fi ba tey rek, lépp rek ngir wut ko la woon, ndax dafa xawoon jafe, moo taxoon def mu vidéo bi ba tey. Suñu mata di doomi aadama la rek, waaye yéene gi moom saa su nekk dañ koy doxee. Ndeysaan, ndax bëggante gi, amante jàmm gi, diggante bi dem ba mbokk dangay jokkalante nit, ngeen dem ba waxantey maam, nga xam ni kii yéen a bokk même maam. Danga ciy jot ay nit ñoo xam ne ndeysaan foogoo woon ni bokk nga sax, say maam bokk na bërëb yooyu, nga jokkalanteeg ñoom. Ndeysaan, buñ la waxee rek sa yaram daw. Lépp rek li ko jur mooy am jàmm ji ñu am. Dañoo dajaloo ngir jàng xam-xam, ay caaxaan taxu fi jug kenn. Ñi nga xam ne nag fulla rekk a leen yëkkati, ñu ñëw ci seen bi, jàng xam-xam moo leen tax a jug. Kon buñ fi dajee dañuy joxe xam-xam yu leer, yu wóor, ñépp jël jariñoo gis. Comme ça su ne ci secret bu ne, moo tax lépp lu ñuy joxe duñ ko yàkkamti. Laaj bi mën na yàgg lool, waaye dañuy jël suñu temps xool la nga xam ne mooy ànd ak moom yépp ba am ko, ñu door di ko jël def ko vidéo. Bu ma amul sax dara, dama naan la lii exemple la, ngir rek bañ rek wax la loo xam ne lii wóorul ci vidéo bi. Moo tax lépp lu ñuy wax rek day fekk mu wóor, leer nañ, comme ça su nekk niñ ko mës a defee, vidéo yu wóor te leer nañ. Bu loolu weesoo, tey ñuy waxtaan ci mbir moo xam ni li tubaab bi di ko woowee dafa kii, nu mu tudd ci sensible. Waaw, dafa sensible, muy wàllum tukki. Ndeysaan, nit ñu bari suñu boroom dafay dogal mu nekk seenu yéene, wala mu doon seenu mébét, wala sax suñu boroom kàntaa da leen di bind ba noppi seen wërsëg ne fa, ñu war koo jëli Ndakaaru ñu nekk fi, wala Sénégal gi yépp ñu nekk fi, dëkk wu nekk ñu dugg ko wër ba noppi taw a am ay projet yoo xam ne ñoom leer na leen ni bu ñu tegee tànk Europe danañ ko mën a réaliser, te du yomb ci réew mi ñu nekk même buñ ko bëggee. Ndax tey ji Li ëpp ci gone yi dem sax, ñi ëpp sport la ñuy def. Ñenn ñi dañuy bëgg football ba noppi amuñ moyen yu ñu demee, te xam nañ ni dem foofu di fa football moo ëpp njariñ football fii. Waaw, dañuy xam ni bëgg nañ ko, waaye man-man gi dafa des ba noppi ñaani dafa seer. Kon déglu lii te nga partagé ko ñooñu nga xam, ñu jàngal leen ci lu yomb te gaaw lool. Ndax tukki am na solo, buñ ko di xeeb, buñ ko di sàgganee, ndax am na solo lool. Bërëb, ndax nit mënoo dund ci benn bërëb ba ne à vie doo fa génn, déedéet. Waaw, léeg-léeg dangay wàlliyaan, ku dul wàlliyaan doo xam fu dëkk neexee. Kon daf ci am solo lool ngay jekk saay di génn dem xooli ji ba xam li may defi ji, ba xam gën na dëkk be, wala commerce bi mu bëgg a dem, damaa war a dem jëndi bagage wala nangam ak nangam, sama commerce bi bëgg naa faa toll foofu. Jëfandikoo secret bi, waaye secret bi li ci gën a neex nag laay wax, na tombe ngay lijjanti ngir tukki. Waaw, jëfandikoo secret te lijjanteegoo tukki, déet, bàyyil bay lijjanti tukki nga jël secret bi ànd kook moom, day dàqu. Kon suivre ko pour beneen yoon booy lijjanti tukki nga mën a ànd ak secret bi. Bu nekkee nag si lijjanti tukki nga nekk, suivre ko bu baax. Kon bu ko defee ñu ñëw ci mbir yi. Fi ñuy njëkkee mooy kii, dangay wut ñax mi, dinañ leen wax fi nga koy wuutee. Nga wut dunq yi, danañ la wax dunq lu aaya bii la ñuy ñëwee, aaya alxuraan bu am njariñ bu am solo bi. Nga bind aaya ju bari njariñ ji muy suma sabbi la yasla xon, suma sabbi la yasla xon, suma sabbi la yasla xon, moom ngay bind 66, mooy jàpp Allah, mooy adatu Allah. Dangay bind suma sabbi la yasla ji ba noppi nga wut ñax mi. Ñax mii nag mooy ñax moo xam ne dafa sax ci kaw garab, moom ngay wut ñax mu sax ci kaw garab, comme garab goo fekk lu mel ni garabu mango, genre garab yooyu xam ni ñax lu ci ëpp day sax ci seen kaw. Nga dagg ñax moomu fa, ñax mi fa lañ ko jëlee, mooy ñax gu sax ci kaw garab, souvent daf ci am. Boo ko amul nga xool ñax boo xam ne dafa sax ci wetu rigole yi wala balcon yi. Waaw, da ngay gis léeg-léeg terrasse mu amee ci wala kaw terrasse. Waaw, ñax moo xam ne féetewul suuf, waaw, dafa féete kaw, moo xam terrasse la, moo xam antenne la, moo xam lu mu mënti doon, nga fekk ñax sax fa. Waxuma la fleur nag, pot de fleur, waxuma la pot de fleur, nit moo ko sabab yéegal ko fa, déedéet, waxuñ la loolu. Sabab bi la ñuy wax. Xam nga ñax mi ba mu fay sax tàgguwul nit ki, dafa jekk saay saxal fa boppam, suñ borom a ko nam may noonu. Yeneen ñax yi sax ci suuf, moom mu sax ci kaw. Ni mu ñax mi saxee ci kaw, yeneen ñax yi saxee ci suuf, noonu ngay nekkee ci kaw rek. Yow moom tukki rek, waaw, dalay yomb lool, comme ni ko suñ borom nammee woon ci ñax mi mu sax ci kaw. Wa moom mi mënoon wàccee ñax mi mu sax ci suuf, waaw, wala mu ñàkkoon koo saxal mu saxal ko ci kaw. Kon nanga ko daggee ci lu mel ni lu féete daal kaw, moo xam terrasse la wala jàkka la wala lu mënti doon, yoo xam ni xam nga bërëb yooyu souvent lu ci ëpp da ngay yéeg fekk fa suuf su daje, ñax sax ci suuf soosu. Baax na, daggal. Waxuma la nga dem nag ci montagne nga dagg ko, déedéet. Ñax mu sax ci kaw garab moom lañ la wax. Te bu garab bi ndaw na garab bi mag lool, na garab bi njool ba mën laa tiim, xam ni boobaa boo koy dagg danga koy yéeg nga dagg, ngir bañ la koo jafeel. Suñu borom mi namm barke, dañuy ñaan mu barkeel nga boo daggee ñax ma sax ci kaw terrasse mu gën. Waaye mag ñi li ñu wax dañ ne ñax mu sax ci kaw garab moom ngay jël nga def ci saafara si. Boo ci noppee nga wut dunqu xëtt. Waaw, xëtt mooy pitax, mooy pigeon. Pigeon la Ndakaaru waa teer bi xam, waaye waa kaw ga xëtt la ñuy wax. Waaw, wala ñu ne pitax. Waaw, da ngay ut dunqu pitax, am bu la neexee nga ut sax voyageur mu gën. Nga jël aaya ji nga def sa ndox. Boo defee sa ndox nga daal di koy bàyyi mu fanaan, xam ne kii bi day deñ lool, feuille bi day dem ba deñ. Nga dindi feuille bi, weñ ko ba mu deñ. Nga koy sangoo fan yi ngay lijjanti passeport, lu tolloo 9 fan, muy 9 jours. Waaw, nga koy sangoo diirub 9 jours, di dox nag ci passeport bi lépp lu la koy may, dégg nga? Waaw, incha allahu rabbi. Kii nag dañuy wax ki nga xam ne ma ngi koy def na fekk mu jublu ci wàllum tukki di ci dox.
Yàlla dana ko ko yombalal, dana ci jot, te dëkk ba mu sababa dem dana fa àgg. Boo koy sangatoo, na nga tudd dëkk bi, nga tudd la nga fa bëgg a am, te sangat gi doon guddi, fajar nga koy sangatoo. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax. Boo yeewoo rek nga koy sangoo, bu mu nekkul fajar na doon boo yeewoo rek nga sangatoo ko. Bul ko sangatoo si douche, même boo koy raayoo na nga ko tiim, même bu nekkee si guttu nga ko def, nga xooj ko fii mu fanaan, après nga def ko si guttu, wax si li nga bëgg yëpp ba noppi ak li nga bëgg si dëkk bi, nga sangu ci, nga génn doxi ji si loolu. Tey loolu lañ leen indi, loolu mu doon mbir mu am solo, mbir mu am njëriñ. Di leen wax ba beneen yoon, incha Allah, ci yeneen vidéo yu am njëriñ, yu am solo. Jërëjëf, mucc ak mos.